Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bonsoir les inconditionnels de Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Quel plaisir de vous retrouver ci yeneen entretien spécial yoo xam ne on le fait avec des jeunes yoo xam ne ils sont vraiment très connus sur la toile. Toutes les vidéos qu'ils sont en train de faire, c'est des vidéos très virales à travers Facebook, Instagram, Twitter et TikTok, même YouTube sax. C'est des garçons yoo xam ne ñi ngi fa di def des choses importantes. Ñoom nag kenn xamul lan lañ. Je sais pas c'est des influenceurs, je sais pas c'est des jumeaux rek yu nekk ci milieu showbiz bi, mais récemment la ñu ubbi seen entreprise bopp, tuddee ko Jumeaux Afia. Ci li ñuy yëngatu lan?
Jumeaux Afia Shop.
D'accord, booy ñoo soof quoi. Jumeaux Afia Shop, li ñuy yëngatu nag moom mooy wàllum dàll. Pourquoi le choix de dàll? Dinañ ci waxtaan. Y a des rumeurs qui passent que ni c'est Wally Ballago Seck mu leen ubbil lii, jox leen lu toll ci 100 millions de francs CFA. Est-ce que dëgg la ou pas? Dinañ ci waxtaane. Li ci des moom mooy est-ce que lii nii aussi dinañ ko jox gëdd gi mu am, moom mooy liggéey di ci fayee ko te bañ a topp xale yu jigéen ñi, parce que ñoom xam naa leen ñoo bëri ay affaire. Jumeaux, maa lay nuyu.
Diagne Naar, maa ngi la koy delloo, di la ziar bu wér a wér, rawatina borom kër gi di Bamba. Waaw, maa ngi koy bégge bu wér a wér, moom sunu waay la. Ñuy déggante tout le temps, di ziar ñëpp nag, waaw.
D'accord, mais ba garaaw baa ma jox sa copain mu nuyoo. Afia, maa ngi lay ziar.
Mon frère Diagne, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Booy séeréer woo leen. booy mel leen ni ngeen mel naturel.
Sama xarit di la bëggee, di la jox sa waati waaye noonu nag yàlla xam ni nag ñun nii nag yàgg ma.
Non, booy ba kii bi.
Je suis naturel, lu leer laa la wax.
Mais yar woo leen.
Non, ankay.
Da ngeen di ruube.
Non, mais yow ñun ay Baye Fall lañ.
Bu leen def émission di séeréer, bëgguma émission mu séeréer.
Diagne, ñun ay Baye Fall lañ.
D'accord.
Wallaahi nii lañ mel.
D'accord, nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziar tamit ñu toog di ñu seetaan. Kenn du ñoom, parce que fu ñu yegg ñii la. Billaay, ñooy zem, ñooy partage, ñooy def lu leen saf. Maa ngi bëgg ñëpp, di bëgg sama mère, di bëgg sama papa, kenn du ñoom, maa ngi ziar ñëpp.
D'accord, on va aller au vif du sujet. Moom mooy que ni maa ngi leen fekk fi nga xam ni moom moo di Ouest Foire. Ngeen janook pharmacie Xandaar. Ñu jékki-jékki gis waa Jumeaux Afia annoncé que ne le 17 décembre dañuy inaugurer seen boutique bu tudd Jumeaux Afia Shop, di yëngatu ci wàllum dàll. Nettali ma seen projet boobu noonu, kañ ngeen am idée taxawal ko?
Waa projet bi ndeysaan, du ma nee sax projet bi, yàlla xam ne ni sax waajuñu ko.
Ah bon?
Daf ñoo bett.
Naka la leen bette?
Parce que dañoo dem sam papa.
Sa papa ban?
Suñ papa Waly.
Waaw, neel Waly, parce que boo nee papa, papa biologie lañ koy teg. Mooy ku leen jur ci gaño.
Waaw.
Papa Waly, ah.
Voilà.
Mais papa indi na coow ci dëkk bi.
Papa dafa am buzz.
D'accord, continuel, continuel.
Léegi nag ndeysaan, bañ demee si moom, ñu toog di waxtaan, ndeysaan mu nekk Baye Fall, nekk ko yaatu, mu jekk saa rek nañu mais yéen lan ngeen bëgg? Chaque jour yéen a ngi ñëw di dem, comprendre nga? Ñu toog, ñu ne ko mais ñun te ñoo tëjji place di jaay. Léegi Zimo na ma te ñoo jaay daal.
Ah, Jumeaux moo ne daal.
Waaw.
D'accord.
Ma ne ko ah, mun waa, ma ne ko nañ ko ko wax. Léegi nag bañ ko ko waxee, moom si xolam bu yaatu, balaa ñuy dem, barki Serigne Touba Mbacke rek na la lépp. Billaay wallaay taala.
Yëkkati xaalis jox leen.
Mu yëkkati set jox ñu.
7 millions.
30 millions, 40 millions.
Sànq 100 laa waxoon, damaa jóg ne 100 sànq, damaa jóg balle ma, dama doon
Ndeysaan, moom mu yëkkati sec daal di ñuy jox, nañu dem leen ngeen tijji place bi. Waaw, place bi nag nu mu mel moom la.
Donc Wally moom dafa yëkkati xaalis rek jox leen, mais waxu leen ubbi leen jaay leen Dakar wala jaay leen madd. Dafa ubbi di jox xaalis rek ne leen dem leen ubbi, ngeen ubbi boutique.
Dañ ko jox suñu propos, genre dañ ko proposé.
Daal.
Daal, mu ne ñu jeex na.
Ku xam Wally ci sañse.
Waaw.
Ngeen ko waxee daal, la la leen wax waxtaan bi foofu, ngeen toog di waxtaan, ngeen ne ko daal.
Waa, parce que moom dofu dina jàpp ko, xam na ñan la koy jox, comprendre nga?
Waaw.
Parce que jaayu sa jaayukaay ba. Voilà, doful.
D'accord.
Xam na ni ñaari vainqueur la koy jox, ñaari Baye Fall la koy jox. Comprendre, moom mu boole ñoo suñu mag Mortala Fall, série àjjana, borom Sandaga. Ñu dem si Mortala, du ko neexoon mu cenc, mais cencul. Dañu ñu ñëw leen ngeen jël lu leen neex si moom.
D'accord.
Billaahi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Noonu la demee, affaire yi daal daf ñoo bett.
D'accord, Mortala moo doon seen fournisseur, moo leen fournir daal yi ngi ci boutique bi.
Waaw.
Ok. 7 millions yëpp ngeen jënd dàll wala da ngeen ko boole location ak décoration boutique bi?
Lépp nañ def. Lii est-ce que passé wul sax 10 millions. Waaw.
Kon wax nga somme bi, wala jox na leen lu ëpp 30 millions.
Non si nag, sérieusement, billaahi, nekk na Genre loo xamante ni bett nañu.
D'accord.
Billaay wallaay.
D'accord.
Serigne Touba Parce que xaaruñu ko fa woon.
D'accord. Ok.
Waaw.
Jumeau, ma ñëw ci yow. Wally, dem ngeen seeti ko këram, ngeen waxtaan. Li mu leen njëkk a wax moom mooy loolu: il faut ngeen def dara. Ce qui veut dire que yéen da ngeen nekkoon ci entourage Wally rek di ko sinap, mais amoo leen woon liggéey. Mu proposé leen liggéey, jox leen ngeen ubbi seen place di jaay dàll. Ubbi ngeen place, yéen a ngi jaay dàll. Lan mooy perspective yi actuellement? Lan mooy seen objectif? Le 17 mooy inauguration yi, c'est très clair, mais lan mooy seen yéene ci dàll? Parce que ki leen di liggéeyal Wally am na yéene ci musique, ki leen fournir dàll mooy Mortala, ku ne xam na ko ci dàll. Yéen aussi, lan mooy seen projet ci dàll yi?
Waaw, c'est la première fois. Loolu moom, lu ma siy tontu lenn la, mooy ñu bañ ko gàcceel.
Moom Wally ci boppam.
Waaw, moom si boppam, ndax li mu def nii nekkul c'est la première fois ñun la ko defal.
Te am na ñu leen jiitu ci Wally ci Faramareen.
Am na ñu jiitu si Wally, te ku si nekk am na fu mu jaar ak yow. Ku si nekk am na lu mu la defal. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ñun lii mun naa ni sax ñun la ko mujjee defal. Defal na ko ku ne. Teraanga moom dafa ñëw ba si Wally taxaw ne du dem.
Bett na leen.
Ku ne xam na ko.
Bi mu leen ko waxee ci salle bi noonu.
Wax dëgg Yàlla moom, barki Serigne Saliou Mbacké, man mun naa ni sax bett na ma, bettu ma, ndax ku ne xam na ni Wally moom soxla yi moo si gën a gaaw. Waaw. Soxla moom déggoo lu ma la wax, ci salle bi bu ñu ndogoo ba pare ci koor gi paase, dañoo ndogu ba pare rek toog waxtaan rek, ci saa si la lépp faju, barki Cheikhul Khadim.
Kon affaire yi prix dib la ci salle bi noonu la leen jox lépp. Mais yéen kon ñuy wax naan Wally am accès ci Wally dafa métti, yéen kon da ngeen dem kër Wally ba dugg sax ci salle bi di waxtaan ak Wally. Kon ñi sosal Wally, loolu ay rumeur la, Wally jafewul gis.
Déggoo lu ma la wax, Wally ku dem këram soxla ko, Di nga ko gis.
di nga ko gis.
Waaw, ku ko soxla, seede Yàlla. Ku ko soxla, doo demee këram di nga gis Wally Seck. Téléphone bi nag moom laa xam ne du yomb nga jot.
Nga jot ko.
Waaw, ndax ñun ñii rek nekk Jumeau Afia, man sama yaay sax daf may woo ne ma: "Jumeau, dama lay woo ba sonn, du ma la jot."
Du ma la jot.
Pour lan?
Waaw, d'accord.
Damay mujj a rus. Waxuma ak tamit ki nga xam ne mooy centre du peuple di Wally.
Ok, Wally moo leen financé, mën nañ ko tuddee noonu. Léegi lu tax boutique bi tuddee woo leen ko Faramareen Shoes wala yu mel noonu?
Xam nga Jumeau Afia dafa tënk lépp. Tey yow, tey doo nee Jumeau Afia, sa xel si Wally la jëm.
Déedéet.
Sa xel si Ramdan la jëm.
Sa xel dina dem ci Momo Dieng.
Ah.
Ah, jarul. Ah, man nag yow nañ fay daje.
Waaw, ñu Momo Dieng maa ngi koy nuyu, sama grand.
Ah, looy ah kon.
Waaw, déglu ma tey journaliste yi, Momo Dieng.
Waaw, ñëw.
Sama frère la. Sama lépp la. Nit ku baax la. Ñun ñii dañuy dem soirée di jël ay vidéo di partager.
Da ngeen koy liggéeyal.
Déggoo lu ma la wax, ñun ñii dañ koy sentir rek, sol suñu dàll.
Dem fa.
Dem fa.
D'accord. Léegi ci choix bi ba léegi.
Waaw.
Lu tax Jumeau Afia Shop? Lu tax changé wala nga ko tuddee ko Faramareen Shoes?
Waa Soxna ay dara moo ñu jox tur bi.
Pour utiliser marque bi. Moo leen ah.
Suñu yaay ju baax ji. Ñu ne ko maman, place bi lii dana def leen Jumeau Afia Shop.
Moo leen jox tur.
Ndax xam nañ ni lépp Afia la. Afia lan moo ko gën? Turu Yàlla boobu, jàmm.
D'accord. Léegi place bi pare na, diggante bi Wally ñëw na fi xool ko avant inauguration bi wala lan ngeen ko wax ne ko boutique bi pare na? Lu leen Wally wax après bi ngeen taxawee lii?
Du ñu indee maçon bi, filmer nañ maçon bi yóbbul ko. Ñu indi ko war a décor, ñu filmer yóbbu. Ku ñëw rek dañuy filmer yóbbu.
Rendre ko compte.
Di ko won lépp ba place bi pare. Bu mu paree nag si nañ dem won ko lépp.
D'accord. Mais ñi wax naan Wally day ngistal, du def te Yàlla tax, te yéen seen lii def ngeen ko te siiwul, man ngeen ko njëkk a wax mu ñëw ci presse bi. Donc Wally mi ngi dimbali ay jeunes yi nekk ci wetam te du ko siiwal.
Wally, déggoo lu ma la wax, lu muy def te du feeñ moo ëpp fuuf lu feeñ. Ñun ñuy jege ko xam nañ si dara.
D'accord.
Social yu muy dox yoo xam ne caméra du tàq, place bu leer du tàq. Wally da koy jëf te kenn du xam. Xam nga lii maa la woo wax la ko. Ñoo toog fii génne ko. Da nga dox ba dégg Wally wax ko fenn?
Dégguma ko.
War a caméra yi wane ko.
Vraiment yi yéen laa ko dégg.
Si ñun nga ko déggee. Kon mi ngi noonu.
D'accord. Jumeau, yow it bëgg naa nga wax ma sa digganteeg soxna Aïdara. Xam nga nit nag mën na doon sa patron, mais doo am accès ci jabaram. Yéen dañuy gis ay photo yu yàgg yéen ak soxna Aïdara. Ba relation ngeen am ak soxna Aïdara?
Waa ndeysaan, maanaam soxna man bu may wax si moom du may kontaan, parce que lan moo tax du ko neexoon, ndeysaan, ñun ñoo fa mujjee ñëw. Du ko neexoon ñun duñ ñëwee mënuñu e Jumeau da ngeen di yem fii. Mais barki Serigne Saliou Mbacke, duñu yéegee si kaw. Duñ ko fekkee mu toog, dañuy dem ba si wetam.
Ndeysaan.
Toog ne ko yaay lii ak laa.
Ñeme na leen quoi.
Voilà, mun nañu def leen nii ak nii ak nii, comprendre nga? Genre ba place bi pare ñu yóbbul ko vidéo yi, daf ñoo ñaax, daf ñoo yedd.
Lu mu leen yedd?
Bari na.
Wax na leen moytu leen xale jigéen ñi.
Non, tout ça wax nañu lépp, parce que seexu Yàlla, Yàllaa def su ñun lii, comprendre nga? Ku ñu gis daf ñuy bëgg. Du si ñun nag, comprendre nga? Yàlla moo ñu bindee nii. Seex dafa neex a bëgg.
Comprendre nga? Soxna nag mu nekk si ñun.
Moom ke comment elle est, Soxna Aïdara? Moom nan la mel?
Baax.
Mis à part ñu naan tout jabaru Wally Seck la, mais nit ma parlant quoi.
Barki Mohamed, dinaa la wax dara ci soxna.
Waaw.
Moo nekk nit koo xamante ni da nga koy xool di gis si moom Yàlla. Kar masàllaa.
Dafa sell quoi.
Billaay wallaay taala, sell na, teey na, buy wax 100 personnes mun nañ toog te duñ ko dégg. Barki Serigne Touba.
Kàddu gu suufee la am.
Billaay wallaay.
D'accord.
Ba pare am sutura. Billaahi, ba ñu njëkkee ñëw ne ko yaay, mu ne ñun ko ñun dañoo bëgg tukki dem liggéey, dañuñu bu leen dem fenn.
Kon amoon ngeen projet tukki yéen?
Munuñu bu leen dem fenn, toog leen fii ngeen liggéey.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba Mbacke, man ko yaay, mu ne ñun ko yow loo ñu wax loolu la ñuy def. Parce que yow du la neexoon léegi da ñuy paase ñu dem tukki. Mën na ko te am na ko te Yàlla dénk na ko, mais danañu toog leen fii ngeen liggéey.
D'accord.
Bañ toogee nag rëccu wuñ ko.
Bi ma leen mujjee jël Ah, da ngeen a xew na coupé.
Seede Yàlla.
Bi ma leen mujjee jël man ak yéen, mu jëloon après site internet yëpp reprendre ko.
Waaw.
Laaj Waaw, laaj ba ma leen laajoon laa leen laaj, ma laajaat leen ko wala?
dóor ko, gars yi dóor ko. Gars yi ay Waaw, ba léegi mi ngi fi.
Yéen ñaar yéen bokk jabar?
Même jabar ñoo ko bokk ba léegi mi ngi fi.
Jamra Baal ma Jamra, damay laaj rek, yéen ñaar yéen bokk jabar?
Xam nga bee paase ba nga ko waxee.
Booy génn ci lii.
Matar, Pa Matar daf ñoo woo.
Pa Matar ma yéen ku leen woo woo leen ma yéenay defee ah.
Non si, daf ñoo woo Jamra.
Waaw.
Mais yow xam naa ne du la woon, yow da ngay ruux, da nga naan du man, da nga naan du man, jëluma leen. Ba mu ñu woowee nañu.
Yéen a wax lii, waaw.
Yéen a wax li, ñun ko papa ñun dañoo ko wax. Mënuñu lu leen ci fekk ndax di ngeen ko gérer, ñun ko di leen ko gérer. Ñu toog gis suñu bopp seen TV. Sama yaay di jooy naan benn jabar doyal ko fi tax man taluma police.
Mais yéen a ngi ci projet boobu léegi?
Waaw, billaahi mi ngi lay dégg.
Pourquoi ñu Génn ndax moom dafa gore.
ndeysaan.
Nga ne mi ngi ñuy dégg. Kon yéen ñaar yéen a bokk benn gel.
Dafa gore. Dafa gore.
Wala leen photo ma xool téléphone.
Non, jaru ko, non, bàyyi ko rek, xam nga gars yi mooy loolu, internet bi. Dañ koy xàmmee.
Yéen a bokk jabar. Booy loolu dina garaaw.
Waaw. Loolu day garaaw jaan.
Kii mooy ay lundi gaay mardi.
Lu leer lu xeeree kay.
Wala même lal bi yéen a koy bokk.
Dégg lu ma la lu wow kong nga naan may.
Yéen ñaar ñëpp bu ngeen ko yëgandoo nu ngeen def?
Waaw, ah, kenn muñ rek.
Non, Yàlla dafa def ni man ak moom, comprendre nga, dañuy xaarante.
Loolu la Yàlla dogal.
Moom mooy dem, ma toog xaar ko, benn la.
Yàlla leen sa wàq dal. Bon, on va parler d'actualité. Récemment, ce qui fait le buzz sur la table, ñëpp xam nañ ko. Su ma nee njàpp ni Sidi Diop ni Wally Seck, lan ngay wax?
Tudd nga ay doomu Waly waaye.
Ah, yaa ngi tooñ de.
Macha Allah.
Yéen da ngeen di tooñ nag booy, arrêté nag.
Waaw, nga tudd ay doomu Waly, du ma ko wax.
Mais booy, nu mu doonee seen ay doom?
Yaa tudd ay doomam, n'est-ce pas?
Sidi doomu Wally.
Waaw Diagne, yaa leen tudd ay doomam ne.
Faramareen, yéen da ngeen tooñ léegi de.
Waaye lan mooy tooñ?
Mais moom bëggu ko, toog na ci télé bi ne bëggu ko, bu leen ko ko wax.
Diagne, bàyyi ma waay.
Léegi yow, ban analyse nga am ci loolu, le fait que njàpp di ñëw ci Wally di fecc, ñu koy teral, Faramareen di yuuxu naan ñoo mën, ñoo ëpp doole, kon waa Subatel Musique ñoo mënuñ, ëpp ñu doole?
Gis nga Faramareen, bu mu sosoo ba léegi si teral nañ xam ak jëf ju baax. Ku ñu seet, ku jóge sa kër ñëw suñu kër, doo ñëwee ñu teral la. Balaa ngay dem léegi dama lay jox nga naan lu sedd.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mi ngi noonu.
Ak daal dama ko.
Waaw, mi ngi loo bëgg da ngay yóbbu. Faramareen la, du ñëw man, du ñëw bëri doole.
Léegi lu ngeen ci jublu, xeex ñi la wala wan leen yéen am da ngeen am xaaj?
Xeex la. Ñun ñu dépassé xeex.
Yéen lu tax bu ngeen amee xaaj ngeen koy won ñee, wan leen ko ci musique bi.
Déggoo lu ma la wax, ñun dépassé nañ xeex.
Parce que ci jour bi
Oto bu ñuy dawal amul artiste bu koy yéeg di ko war, amul. Wan ma ko, doo ko gisee nee ma kii la.
Waale, waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mi ngi noonu nag, ko ñu dañoo raw fépp.
Mais ñi naan yéen njàpp 5 millions yéen ko may ci kaw chaîne bi, da ngeen ko doon toroxal ak yooyu, loolu dëgg la wala?
Toroxal.
Wala duñ demeewul noonu, parce que da ngeen a yéeg yéen ñëpp di ko may xaalis bu bari, loo xam ni moom peut-être amu ko ci chaîne ba mu ne.
Waaw, non, loolu nekkul toroxal, loolu geste bu rafet la. Faramareen, xam nga leen, ñoom dañoo man sot.
D'accord.
Dañoo man seen nit. Seen nit nañ man. Loolu kese la, mais du dara. Njàpp ñëw na, ñu teral ko, lu ñu am yëpp ñu jox ko ko toog.
Waaw, yéen ñi nee nañ da ngeen a bëgg a jël njàpp ci indi ko foofu.
Non, déedéet, non, non nag, sérieusement, wax dëgg Yàlla, njàpp moom, wax dëgg Yàlla, njàpp Waly la. Voilà, parce que chaque fois ndeysaan sa saa du yéegee ci kaw seen bi rek, Waly day kontaan. Billaahi, te tamit njàpp tamit dafa bëgg Waly te Yàlla dong tax. Billaahi, loolu kese la, te Waly papaam la. Waaw, baayam la. Par force, mu neex ko mu naqari ko, da koy nangu par force.
D'accord.
Papaam la.
Omaro tamit wax na ni moom Waly maamu Sidi Diop la.
Kan?
Loolu tooñ la wala du tooñ?
Non.
Omaro day tooñ de.
Du tooñ de, non, c'est vérité rek dong la wax, parce que gis ngeen vidéo yi ba mu doon Jean taxaw naan ko maay sa baay, naan ko Sidi maay sa papa.
Mooy vidéo yi gars yi génn waat nii, waaw.
Waaw, comprendre nga.
Waaw.
Mais moom juumul. Bilaay juumul, barke Serigne Touba, gars yi métti rek.
Mais Mais Jimo
Omaro juumul. Omaro juumoo de.
Mais Jimo, jàppoo ni nag yi waa Faramare ñu ngi tooñ, laaj ma lu tax.
Waaw.
Baye Zal si fu mu ne woon? Waly Omaro fu mu ne woon?
Sidi.
El Pocho.
Sidi.
Ndeye Ndiaye Banaya.
Sidi.
Ah, léegi Waly moom lan la bàyyil Sidi?
Ñoom ñëpp Sidi, mais tamit
Non, nekkul loolu. Gis nga liggéey la rek.
Waaw, bàyyi leen liggéey la.
Sentir ko, sentir ko ñëw. Yaa ngi may dégg? Ñooñu Omaro moo leen tuddee fara cecca. Yaa ngi may dégg? Fara cecca yooyu dañoo ñëw bëgg Waly, ànd ak Waly, di liggéey ak Waly.
Mais Waly lu tax demul jël ci yeneen artiste?
Non, ñooñu ñoo sentir ñëw si Waly. Waly téye leen. Waly moo nekk nit koo xam ne ku ñëw da lay téye. Waly am na lu ne, am na handicapé, am na gumba, am na tout.
Am na lafañ, am na.
Waly am na lépp. Waly am na soog muuma.
Bilaay, non si.
Mais où est le mal? Mais fii ku def lu baax, fii kuy def lu baax dañuy ñëw pour nga teral ñu. Loolu kese la.
Mais bu yàggee ba Waly di créer ay ennemi boppam.
Non, loolu du am.
Ñeneen ñi ñuy jóge ñooñu mere Waly.
Non, ñooñu noonu bu ñuy mer.
Moo la ko nëbb nag.
Non.
Sidi Diop, Sidi Diop waxtu wi Boo ko yee guddi na ko lan moo la gën a métti, ah, dina la wax ci Waly la jógee de wala damaa foog rek.
Naar. Non, man gëwma loolu.
Ah, ñëpp ba nañ ko, Ndeye Ndiaye bar ko, Baye Zal ba ko, El Pocho, Omaro dem ci Waly. Bu doon sax dañuy dem ci Waly yem fa, mais dañuy yekk ay yu bon la ñuy wax ci.
Mais nag sama papa ji bëri na doole rek. Yow ñu ma limal nii ñoom ñu ngi préparé.
Falal wala newoon.
La ilaha illallah.
Mais nag c'est vrai nag, parce que nag Jean, comprendre nga, ñu jóge fee ñëpp ñëw fii, comprendre nga, liggéey nañ gëm.
Waaw, dañoo bëgg liggéey.
Doo xoolee ñoom ñëpp liggéey nañ gëm.
Waaw, ku si nekk yaa ngi waar.
Parce que ñoom dañuy ñëw ànd ak yow pour liggéey.
Dëgg la.
Comprendre nga, duñu gisul seen bopp dañuy dem si keneen. Loolu kasa la. Mais yow mi seytaane nga, bul dugal si moom.
Pape kaay, Pape kaay nii ma laaj la.
Bul dugal
Parce que yow aussi yaa ngi ci showbiz bi te yaa ngi di influenceur bu magam ngi nii. Boo nee ñaaxarañ doo moom nga ciy teg. Pape, coow li am ci showbiz bi, Waly mooy tooñ wala yow xaritu Waly nga?
Maa ngi siyaar bu baax a baax. Maa lay nuyu, di nuyu sa caméraman yi nga àndal yëpp. Maa ngi lay bëggee naar.
Sidi Diop, njàpp Waly, tegal naa la trois images, ban xalaat nga ci am?
Ay doomu Waly lan.
Eh, yaa ngi tooñ, demal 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 demal. Mais booy ñii booy ànd ak Waly, ils sont dangereux.
Yow mii.
Mais Jimo, émission bi jeex na.
Waaw.
Avant ñuy tëj, il faut que ñu wax ci place bi.
Waaw.
Le 17 ngeen koy inauguré. Le 17 ku fi ñëw lan nga fiy fekk ak lan ngeen prévoir pour inauguration bi? Est-ce que le 17 ku ñëw di nga fi fekk Waly?
Incha Allah du neexee Yàlla.
Booy fii Waly bu fi ñëwee ut ngeen ay sécurité?
Incha Allah du neexee Yàlla. Yàlla Yàlla mottali.
C'est sûr, Waly dina ñëw le 17.
Yàlla Yàlla mottali lépp. Du ñëwul sax baax na.
Lan moo ñuy xaar fii le 17?
Billaay wallaay lu mu ñu defal sax, billaay moo dàq ñëw.
D'accord.
Barke Serigne Touba Mbacke. Père doo ñëwul baax na.
Léegi le 17 luy am fii? Influenceurs yi ñooy ñëw ñaar.
Le 17 waaw, dinañ def soo bu neex, dinañ waxtaan, dinañ ambiance. Incha Allah du neexee Yàlla.
D'accord, le 17.
Waaw, le 17, kon nu ko Jimo waxee rek, ñu dëbb ko, def lu xeere, lu wow koŋ, lu béton.
Lu xeere fe xew na temps yi de.
Ndax yaa Aïda Saliou mi ngi pare le 17.
Fa lañ jógee.
Mayuma jàmm, yaa Aïda Saliou mayuma jàmm. Barki Serigne Saliou. Saisi baas yi, café gi, lépp yaa Aïda Saliou la. Waaw, mi ngi noonu, barki Serigne Saliou.
Léegi Waaw.
Sama frère nag Visi. Dina ñëw.
Visi day ñëw.
Visi day ñëw.
Ah, mais fii du yomb kon de.
Non, Visi day ñëw yëngal fii incha Allah rabbi. Artistes yi ñëw bari na, ñu su dee dañ leen nëbb, yaa am gën a xam, jarul fësal, dañ ñëw mu nekk surprise fii toj.
D'accord.
Noonu la demee.
Léegi man conseil bi ma leen di conseillé rek mooy ngeen moytu xale yu jigéen, dégg ngeen? Xam ngeen samay xarit ngeen.
Dañuy conseiller quoi pour ñu moytu xale jigéen ñi.
Yéen samay xarit ngeen. Non, bu leen ma conseillé, man maa leen conseillé.
Déjà duñu fidèle. Benn nañ am. Moom nañ bokk te moom mi ngi fi.
Waaw, ba pare nga naan ñu moytu xale
Du la déggee nag maa nag du ñu bàyyi li ngay def. Nekkuñoo kenn, moom nañ nekkal.
Waaw, mi ngi noonu.
Moom seul.
Jërëjëf. Léegi damaa bëgg ngeen joxal ma kii dàll fay, joxal ma Muna dàll, joxal ma
Jaañ bëri na xaalis tey de, wow.
Yow yéenay fay, yéenay koy joxe gratuit. Yow xool ñu may ngéwéle yow, ay waay ngéwéle nañ ñu nag.
Jaañ dañuy daanal.
D'accord, garaaw kon, garaaw kon, garaaw kon, garaaw kon, garaaw. D'accord, kon garaaw kon joxoo leen gars yi daal rek, garaaw.
Non, bul wax loolu, bul wax loolu, bul wax loolu waaye bu ñu peinture gars yi koy am daal.
Jërëjëf sama gars yi.
Ñëpp dama leen jox.
Ñooñu sont pas sérieux, mënu ma def ak ñoom émission bu sérieux parce que c'est des amis. Kontaan nañu, ñu féliciter leen, encourager leen. Man ak yéen nag yàgg na. Man bi may débuté sama bi may débuté sama carrière la.
Waaw, lu yàgg dëgg la. Dëgg la.
Ak yéen bi ngeen débuté ci wàllum li ngeen di yëngatu.
Dëgg la, nga nekk nit ku baax nag, nit ku oyof, di Baye Fall, jàmbaar.
Bëggee sama gars yi, maa ngi leen encouragé. Donc le rendez-vous, c'est le 17 Décembre incha Allah, inauguration bi Ouest Foire ak les jumeaux Afia. Kontaan na, tàggatoo.
Ñoo la gën a kontaan.
Waaw, mais di gërëm ñëpp rek. Billaahi, di woo nag ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante nag jëluñu suñu téléphone woo la, jàppal ne suñu xel moo fatu. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, suñu mbokk influenceur yëpp, ñëw leen ñu showbiz, amul leneen, waaw.
Kon nu ko jumeau waxee, wax na lépp rek. Xam nga temps bi dafa gàtt, yaa ma gën a xam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, am ni jàmm yi, jaa ngeen jëf.
Mais nag Jaañ, kooku noonu yow nga ñuy ñaan nag, bàyyi loolu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.